Mooy ñeenteeli fan nganu nabi, mu ngi ko jullee ci geño gu ñuy wax Bani Salim, mu ngi ko jullee ci xur wa xam naa turam, mu ngi ko jullee xur wu ñuy wax raa noo naa yi, raa noo naa i ci la ko jullee. Jàkk ji mu ko jullee xam naa ëtër ba fi masjidin xadri nasfi xad du'iyat xubay bi tasqiru xibbi saayil iqtanami, ñuy 100 personnes. Mu dox ci seen kanam julli juma sëlmal, tabala yi tëgg, mu rentré 4 heures moal na. Ba juma ji dellu si bañ julliwaatee bañ contrôlé nit ñi 40 personnes lañu. Kër yaa ngee laaj ne l'islam dafa war a yokku. Première juma 100 personnes, deuxième 40, lu wàññi nit ñi? Ñu ne première juma ji dafa fekk muy réception banlieue bi seetaan si. Ba réception ba passé banlieue yëpp ñibbi recette dëkk ba ñoo ànd ak ne bi julli julli ñaar. Ñu songo ko nag tabala yi tëgg, gileem gi tem, Jibril soppeeku nit di commandant d'arme. Nit ñi gisuñ ko waaye mu ngi taxaw ci kanami xaswa, yor benn bâton wurus di ko tël, di ko tël. Chef de village bu génn ne nuus tàkk gileemi nabi, am loo ko wax. Alaaji Maalik ne nabi ku mënoon a war la dina lang ba tolloog sa nopp am lu mu la tontu, nga ne yalax nos bi dellu ci lang gi. Ma daawa man marra minhum xaayiloona loo alixil asa talqa xayral amni wal adami. Ma daa njool ma wéy na côté ndeyjoor, côté càmmoñ, tëbal yaa ngi tëgg. Mu romb bani omri, ñu ne kii gën ci nit ñi, bu leen sàggan mu romb penc mi ñu di ko jëggaani, bu mu dem mbot na yem ci déem. Chef de village ba Farwata la tuddoon, moo na yoxat ca lang ga téye ca nos ba ne ko aliqil asa talqa xayral amni wal adami. Na bi langaan ba tolloog nopp bi ne ko maamuratun saata usrin zawi moo tusami, mu ne ko yalax dellu ci lang gi, tabala yi tëgg. Mu roof nag bani bayaadata, bani bayaadata Useyroo doon seen chef, mu dogale ko ni nuus tarkaka ne ko alixil asa talqa xayral amni wal adami. Fii la gor yi dëkk, ñi am alal fii la ñu dëkk, bu ñëw mi dina noo tax wàccal, boo wàccee tey nga gis ñu la dégg, alal jaa ngi, bakkan yaa ngi, ku talal loxo jëm ci yow ñu dom. Nabi langaan ne ko fii maamura saatul usni sawi moo tusami. Alaaji maa ne baat boobu rek la nabi traversé juróom benni penc yi. Baat bi mooy lan? Ñi koy dogale dañ ko naan aliqil ala talqa xayral amni wal idami. Arab dañoo am habitude booy voyagé da ngaa yor ya, bu la nit toppee siiwal la dëkk bi ngay jëm dina ko xam. Mu ngi koy xamee boo jubee dëkk bi da ngay sànni yet bi, mais boo jubee dëkk bi téye yet bi foog nga bul lépp. Ñuy def nag buñ la bëggee dalal ne la sànnil sa yet, sànnil sa yetu voyagé ma dalal la, loolu lay firi. Waaw, ku ñëw rek ne ko alixil asa, sànnil yet bi, mi dina fee tax ñuy wax de. Nabi la ngaan ne ko ci commandement la gileem gi ne bàyyil nos bi, bàyyil bàyyil, sabi moom sabi moom rawi moo tusami. Jibril jiitu rek def ni loxo bi. Alaaji Maalik ne min ajli zalika qar arqa simaama laha ata tanawaxa, tatanawaxa la woon ñaari taa yi diis. Maodo teggi benn bi ndax wama bi taa ay nib tuddi qad yuxtasar fii ala taaka tabayunul xabar. Borom Ibnu Malik nee na bépp feel joo xam ne taatoombe ci jiitu, taatoombe nga employé ci beneen, sooy lakk mën ngaa bàyyi benn taatoombe ngay wéeg ba ca des. Min ajli salika, ngir tontam lu sax dàkk, loolu sax dàkk. Mu tontu ko Jóob, tontu ko Naago, tontu ko Ibrahima, la nit ñi xam ne dëggale ci moom. Alaaji Malik ne min ajli zalika, ngir tontom lu sax dàkk loolu, xat arxaa moo tax ñu libéré ni simaama taaka ga laa ñeel giléem. Waa ji ne na bi ne bii dugg Medina, manto bu son la sol, mu ngi tañ laayoo kaala gu gel ferenkalaayu ci kaw giléem gi, moo dàqoon nag ci li Yàlla bind. Ku rafet la woon, kawar gu bari la amoon, daan na léttu sax léeg-léeg it mu jaratu bàyyi noonu. Waaye saaba yi ne nañu Moustapha balaa rafet dëgg léttu ñaar ñaar ba ñaari létt yi séq nopp bi, nopp bi folote tuuti xonq coy, kawar gi ñuul, loos luy niroog loosu satala wurus. Lahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaahun Almisbaahu fi sujaajatin sujaajatu kaannahaa kawkabun durriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuuna laa sharqiyyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun alaa nuurin yahdi llaahu li nuurihi man yashaa. Yuriiduuna liyutfi'uu nuura llaahi bi afwaahihim wa ya'baa llaahu illaa an yutimma nuurahu walaw kariha al-kaafiruun. Huwa allazii arsala rasuulahu bil hudaa wa diinil haqq liyuzhirahu alaa diini kullihi walaw kariha al-mushrikuun. Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa naziiran litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tu'azziruuhu wa tuwaqqiruuhu wa tusabbihuuhu bukratan wa asiilan. Def leen ni loxo yi waay. Waaw waaw waaw. Wa tilka al-quraa ahlaknaahum lammaa zalamuu wa ja'alnaa li muhlikihim maw'idan. Waaw waaw. Waaw wallaay. Waaw wallaay ndeysaan. Waaw. Waay. Kenn musul dégg. Waaw wallaay.